Wa rahmatullah, mbokki jullit yi, seen mbokkum taalibe sëñ Idrissa Kebe moo leen di nuyu fii suñu seen bi ñu tuddee seen secret, di ci waxtaan ak yéen secret yu am solo, muy secret bayre alquran wala wàllum gàncax lu mel ne ay sunguf ak reen. Incha allah bu ngeen ñu ci toppee dina leen ci indi yu am solo. Di leen di ñaan ngeen abonné suñu seen bi ñu tuddee seen secret te ngeen partagé ko, am na solo lool incha allah. Tey nag ñu indi leen secret bu ñuy wax bayre. Bayre incha allah képp ku ko bëgg nga defee ko nii ma la ko waxee, incha allah di nga am bayre. Secret bi nag mooy da ngay dem fi lawbe di yettee, maanaam fi ñu yow la yettee seen këll yi wala seen gënn yi, nga jël ruusit yooyu, ruusit yi noonu lañ tuddee xasitu lawbe, moom ngay wut ci lu am solo rek. Nga dem tamit fu menuisier yi di defee seen di rabote seen dénk yi, nga wut ci tamit ruusit yooyu, nga boole leen jaxase leen dëbb ko bam doon sunguf, nga jël ko di ko sangoo. Boo koy sangoo nag nga def ci jaaro xaalis heure booy sangu ak parfum boo xamante ne amul alcool. Incha allahu rabbi boo ko defee nii ma la ko waxee di nga am bayre lool incha allah. Jërë ngeen jëf.